Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñu topp seen YouTube Diine 4 TV, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar. Ñu ñëw tey ci lu am solo. Xam naa Ahmad, ni ñuy def mooy yónnee la audio bi rek ngir nga mën ko dugalal mbokk yi, incha Allah. Bu ko defee, bu ñu jugee village dugay jëlaat tur yooyu, incha Allah. Ndax mel na ne sax am na ñu doon laaj ci lenn lu jëm ci wàllu cat ak kaaraange ak yeneen laaj yi nga waxoon yépp, waaye comme suñu yenn ci village yi moom xëy na connexion bi du mel na war a mel ak yeneen yu bare bari yu ci aju, tey taal du ko mate. Kon ni ñu def rek mooy dugalal la, incha Allah, audio bi jëm ci wàllu kaaraange ak cat ak yu mel noonu. Bu ko defee nga dugalal ko sa mbokki internet yi topp seen bi, bu ko defee ñu mën ci jariñu, ndax kaaraange moom baax na, luy dindi cat di wax dëgg Yàlla baax na lool. Ndax ci ñi nettali ci wàllu taarix, daan nañ tudd yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di tudd ay fas yu ko nit masa fas ba mel ni jàpp ko. Loolu nag man pas-pas bi ma ci amee mooy Yàlla daf ñu cee jublu woon rek a jàngal, waaye ginnaaw comme yonent bi lu ñu bind moo tax su fekkee dañu ko fas ay fas ba jàpp ko ci mel ni comme mystiquement te ñuy askan la ne loolu ku ñuy wax labi moo ko defoon. Damay jàpp rek ne Yàlla daf ñu ci bëggoon a jàngal ñun, wane nañu yu baree bari mën naa am sababoo ci doomi aadama. Kon moo tax ñun war nañu góorgóorlu ci wàllu kaaraange wala cat wala noo ko mën a tudde sax, moo xam protection bi koy tudde wala leneen lu mën a demee noonu. Loolu nag moo tax tey ñu la ci yónnee lii ngir nga dugalal ko gaay yi, muy lu am solo. Ñu di ko tënk ci ñett yi, parce que Falaxe ak Naas, damay wax ne ku xam sababu daanaka dara ci sababu nuzul bi rek, da ngay gis ne lu kéemaane la. Xataa ba ci ayatul kursi nga xam ne am na ñuy wax ne bokk na ci aay yi gën a fort ci alquranul karim, ku ci nekk ni ngay dégg. Waaye suñu jëlee loolu ak salaatul faatihi, dina gis ne mën nga ci am lu jéggi dayo ci kaaraange, incha Allah, ba ànd dogal Yàlla. Bu ko defee nga ñu xam rek ne kon incha Allah man yaakaar naa ne ci alxames bi dinaa tàmbali bu soobee Yàlla, ñu koy mën a waaye li ngay jël daal mooy falaq, naas, ayatul kursi ak salaatul. Léegi naka lay demee? Alhamdulilah, da ngay bind alhamdulilahi rabbil alamin, mooy fatiha ba mu jeex. Nga daal di bind falaq, waaye sooy bind falaq nag, aaya boobu koy jiitu mooy ayatul kursi, mooy qul a'uuzu bi rabbil falaq, nga dugal ayatul kursi ba mu jeex, min sharri ma xalaq, nga dugal ayatul kursi ba mu jeex. Fatiha tamit, xawma naas tamit mooy qul a'uuzu bi rabbin naas, nga dugal ayatul kursi ba mu jeex. Léegi nag soo ko defee ba noppi, nga jëlaat beneen ayatul kursi. Ayatul kursi boobu moom soo koy bind moom tamit, soo nee Allahu, nga daal di bind falaq, bind naas, laa ilaha illa huwa, ñaari baat yooyu noonu dañ koy boole, nga dugalaat falaq ak naas ba ayatul kursi jeex. Kon day mel ne am nga ñett yoon. Léegi nag soo noppee nga tëjee ko 114 salaatul faatihi, mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-faatihi lima ughliqa, moom nga koy tëjee 114. Bu ko defee nga daal di wut lañset boo xam ne misk ak daal di koy dugal ci saafara. Bu ko defee nga wut saraset 7 fan Bu ko defee nga boole ko, incha Allahu taala, di ko sangoo limu 7 fan. Loolu boo ko defee, Yàlla suñu borom mën na la ci dimbali ci cat, mën na la tamit Musal ci lépp loo xam ne dafay lor doomi aadama ci liggéey, moo xam da nga joggi liggéey boobu moomut, moo xam ay nit ñu lay fexeel, moo xam bët wala làmmiñ, yooyu yëpp Yàlla mën na la ci musal incha allah. Kon ñu yemani foofu rek, ngir bu ko defee mu mën la ko yónnee WhatsApp, bu ko defee nga mën ko dugalal gaañ incha allah, ñu xam ne bu suba rek dinaa wàññeeku dem som na Yàlla.